Yàlla bàyyi leen fi ba ca kanam a kanam, ndax tey waajur yi suñ ñëwoon, yéen du ngeen sëgg, ndax yéen a ngi tette njaboot gi, di leen gunge bu baax a baax. Tey nag sa njaboot ñoo fi ñëw, waa SONAGED, ñu ànd ak délégation bi nga xam ne soxna Awa Faye moo ko jiite, muy waa DEPEC, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor sensibilisation bi. Fan yi yëpp ñi ngi setal Touba, waaye nag dafa am loo xam ne dañ ko yittewoo lool, te xam naa ni sa kàddu mën na ci lu bëree bëri, ndax taalibe yaa ngi ñëw, te ren SONAGED dafa bëgg màggal goo xam ne du am mbalit. Loolu nag ñu soxla ci sa kàddu lool. Loolu la ñëwoon doon taataan, ndax xëy na suñu kàddu am na foo xam ne mënu fa egg, te yow sa kàddu su jibee, incha Allah mën na li ñu bëgg mën na nekk, muy màggal goo xam ne du am mbalit. Mbakke Balla, kàddu yi du bëri ndax àddina yëpp la soxla, waaye daal loolu mooy tànk yi pour message boobu ñu soxla. Daaw defaloon nga ñu ko, ren ñu bëggaat ko ndax taalibe yi mën koo dégg. Jërëjëf Mbacke.
Yéen kuréelu waa SONAGED, yéen ñi nga xamante ni yéenay toppatoo cet cetal yi ci biir réew mi, Sëriñ Bassirou Mbacke moom sëñ Abdou Khadir mi ngi leen di delloo am nuyoo, di leen sant bu baax tamit ci seen teewaay. Nee na dégg na kàddu yi ngeen wax ci liggéey bi, ni ngeen ko tàmbalee ci biir dëkk bi ak ni ngeen sàkkoo tamit mu dugal ci kàddoom ngir soññ ci mbooloo mi nga xam ne ñooy màggal si. Waaye mu di leen xamal ne loolu moom Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Cheikh Ahmadul Basir, ci ndigal lu mu ko jox moom mii ca ba màggal gi jub rek, santan na mbooleem taalibe yi nekk dëkk bi, rawatina taalibe yi Baay Faal yi jiite ko, ñu jiitu leen ci setal dëkk bi, setal gox joxe gox goxa gox goxaan yëpp, ba nga xamante ni loolu moom ndigal lu yaatu la woon. Kon bu ngeen ñëwee fekk si leen ci tamit, ñu xam ne loolu moom ndigal lu leen jiitu si la. Kon boog ngeen dalal seen xel ci loolu. Nee na tamit yéen seen bopp nag mi ngi leen di soññ, xam ne tamit bis bi seen bis la, ndax loolu seen liggéey la, yéen a ko féete woo ci wàllu réew mi. Waaye xam ne tamit yéen a ngeen ci am ngir dëkk bi, lu ngeen mën tamit rek ci gën a yokk taxawaay yi ngeen daa taxaw. Teewul nag taxawaay yi weesu yëpp sant nañ leen ci. Nee na daal ci tënk loolu laa amoon lu leen di wax, di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Mbacke.